Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokk yi nga xam ne ñoo ni suivre ci seen YouTube bi, ñoo ngi leen di nuyu, di àndaat ak yéen jotaay bi baaxoo ànd ak yéen, muy seen émission Jàng du wees. Émission yi jàll, ñoo ngi ci doon leeral ngëneelul xam-xam ak aay yi nga xam ne ñoo rot ci ngëneelul xam-xam ak ay ahadis. Ba tey ñu ñëw tey ngir leeral rek lenn ci ay ahadis yoo xam ne ak ay asaar yoo xam ne day tegtale ngëneelul xam-xam ak sàkku gun ko war a sàkku, ak di tegtale ngëneelul boroom xam-xam yi, niñ leen war a wormaale ak niñ leen war a màggale. Bu ñu demee ci xadis Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, am na fu mu waxee ne: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: inna Allaha laa yaqbidu alxilma intizaaxan yantasihuhu min alibad, walakin yaqbidu alxilma bi qabdi alulamaai, xata ida lam yubqi aaliman ittaxada annaasu ru'uusan juhaalan fa su'ilu fa aftaw bi gayri xilmin fa dallu wa adallu. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na suñ borom dana jël xam-xam ngëpp ko, waaye nag xam-xam googu ni mu koy jëlee, maanaam du caagi ne day fekk nit ñi am xam-xam mu nocc ko seeni dënn fàttalee leen ko, waaye day jël boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñooñu la fiy jëlee ba nga xam ne léegi kenn dootu des ci nit ñi doon boroom xam-xam. Bu ko defee nit ñi nag jël ñi nga xam ne dañoo réer, jiital leen ci seen diine ak seen mbirum àddina. Bu ko defee nag ñuy ubbee di jàngale loo xam ne duñ ko teg ci benn xam-xam. Bu ko defee ñu réeral ay nit. Kon loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu. Kon loolu rek war naa tax nit ku nekk jéem a jàng, xam diineem, bokk ci boroom xam-xam yi. Ndax comme Yàlla dana fi jëlee xam-xam, te bu ko fiy jëlee, maanaam mooy du caagi ne da koy fàttalee nit ki, waaye dafiy jëlee ñi fi amee xam-xam la fiy jëlee. Te bu leen fi jëlee, bu boobaa boroom xam-xam dootu fi des. Bu boobaa nag nit ñi, ñi leen jiite ñëpp doon ñu réer. Te loolu commencé naa feeñ fi jamono bi toll nii, ay njiit yoo xam ne ñin jiite diine lañ leen toppee, te ñoom ñi leen jiite ci diine sax xamuñu diine lislaam, appliqué wuñ ko, jànguñu ko. Kon loolu xadis boobu moom jamono tegtale na ko bu baax a baax. Waaye tamit noonu la maanaam wormaal boroom xam-xam manqué tamit ci réew mi, ndax bu dee Sénégal fii daanaka ñaare boroom alal wala boroomu juddu lañ gën a mën a wormaal ci boroom xam-xam. Nga xam ne daanaka boo jàngee sax day mel ne boo ñëwee ci ñu tardé ñi lañ lay jàppe, te loolu njuumte la gu rëy rëy. Saxaaba yi dañ daan màggalante ci xam-xam, dañ daan màggalante ci mit maanaam ci ak ragal Yàlla. Moo tax buñ demee ci benn xadis boo xam ne maanaam Xubay ibn Abdillahi ibn Umar moo ko nettali, mu ne: kaana Yaxya ibnu Sahid yuhaddisuna fa yassihu alayna misla lulu, wa ida talaha Rabiha xataha xadisahu ijlalan li Rabiha wa ihzaman. Yaxya ibnu Sahid al Ansari, maanaam ak maanaam Rabiha mi nga xam ne dañoo ne cheikhu imam Malik. Ubaydullahi dafa wax ne Yaxya ibnu Sahid dañu daan nettaleel ay xadis, daan leen jàngal ba noppi mu daan leer ci ñoom naññ ba mel ne wurusu loolu lam leen leeral ak lim leen jàngal. Waaye mu ne heure bu leen dee jàngal moom Yaxya ibnu Sahid, bu talaxa ñëwee, maanaam bu Rabiha bu ñëwee, nee na day daal di noppi ca njàngale ma, duutu leen jàngal ngir màggal borom xam-xam boobu ak wormaal ko. Te moom borom xam-xam la, waaye heure bu gisee ko ko ëpp xam-xam rek day daal di wàcce boppam, nangoo suufe, toroxlu ba duutu nangoo xam dara. Te fii da ngay gis koo xam ne moo la ëpp xam-xam fuuf sax, bu wax jotee day mel ne yaa koy bëgg gën a njëkk a wax, fu mu dem yaa fay bëgg a jiite, te fekk sax sam njàng demeewut noonu. Te ña nga xam ne dañoo amoon xam-xam sax dañ daan bàyyante seen biir, ku ci nekk maanaam jox cër sa morom, wekk ko lool, warmaal ko. Nekk noonu tamit Hicham ibn Urwa, moom ci taabixiina yi la bokk, mas naa maanaam jël loxoom bëgg a fóon loxob Abi Jaxfar. Abi Jaxfar bi nga xam ne bëgg na ko fóon, mu laaj ko: lan nga si jublu? Mu ne ko: ñun kat dañuy warmaal borom xam-xam yi comme ni nga xamee noonu lañ lay warmaalee. Kon saxaaba yi dañoo warmaaloon ñi nga xam ne dañoo amoon xam-xam ci ñoom, waaye taabixiina yi tamit noonu la ñu warmaalente woon ñoom ci seen biir. Kon jamono bi tamit yay na képp koy borom xam-xam, foo ko gis nga warmaal ko, màggal ko, jox ko cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala jox. Ni nga xamee ne Abdurahman ibnu Mahdi daana wax naan: mësuma am kàttanu xool Sufyaanu Sawri Ngir wogeel ak waqaara boo xam ne dafa nekkoon ci moom ngir xam-xam bu bari. Nga xam ne respecté gum ko respecté ak xam-xam bu bari moo taxoon moom mu àggoon ak moom foofu. Naka noonu imaamu Ahmad Ibnu Hanbal mas naa amee tawat joo xam ne da ko sonal, mu toog nii soonu, waaye ba nga xamee ne tudd nañ fa kanamam ki nga xam ne mooy Ibrahim Ibnu Tuhmaan, wax nañ ne def na bëreet jóg toog te fekk dafa soonu woon. Mu daan ne yellul ci kenn ñu tudd benn yenn ci boroom xam-xam yu màgg yooyu muy toog, maanaam muy tëdd. Kon ñooñu fu ñu leen masee tuddee rek da ngay gis ne bu nekkoon buñ tëddoon dañuy jóg toog ngir wormaal leen, ngir màggal leen. Kon nit fépp foo fekk boroom xam-xam na nga ko warmal te màggal ko te xam ne daraja jooju Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moom moo ko ko njëkk a jox. Waaye doy dal boroom xam-xam ak jàpp ne la mu yor amul solo, loolu ku réer dëgg-dëgg moom mooy def loolu. Te da ngay gis ne ci jotaay yi bu ci majaalis yi sax da ngay gis ko xam day jàng si di tàllal tànkam ak wax ca kaw ak di débat ak di yuuxu ak lu ne mu wax ko ci kanamu sëriñam. Te loolu bokkul ci teggi ni ki nga xam ne day sàkku xam-xam, bokkul tamit ci teggi ni ni ñu war a àndee ak boroom xam-xam. Naka noonu tamit da nga dem ci ay jotaay wala ci mbooloo nga gis ne nit ki dañ koy laaj laaj boo xam ne xëy na laajuñ ko ñeneen ña fa nekk, moom mu jóg ngir tontu laaj booba te ñi ko ëpp xam-xam fuuf ñoo fa nekk. Saxaaba yi da nga daan dugg ci jàkka ji daje kenn laaj ko benn masala diine, mu yabal la ci keneen, nga dem ci kooku mu yabal la ci keneen, ba da ngay wër jàkka ji ba da ngay mujj dellusiwaat ci ka njëkk. Ndax ñoom ku ci nekk loo xam-xam dara bu la ko nit laajee da nga koy yebal ci keneen, jàpp na kooku moo la ko gën a xam. Loolu war maalante la ak màggalante ba nga xam ne kii laaj day wër ba jàkka ji jeex ba mujj day ñëwaat ci ka nga xam ne moom la njëkke woon. Loolu war maalante la ak màggal boroom xam-xam yi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ab xadis ne al ulamaa warasatul anbiya, anbiya yi muy yonent yi boroom xam-xam yi ñoo leen di doon. Waaye nag la muy warisu dinaaran wala dirhaman bal warasul xilma. Mu ne boroom xam-xam yi ñooy doon yonent yi, waaye duñ leen doon ci ay dinaar ak i dërëm, kenn du leen doon ci alal ak i kër, waaye ñoo ngi leen di doon ci xam-xam. Boroom xam-xam yi ñooy jël message yi nga xam ne ñoom la yonent yi indi woon di ko jàllale. Kon nag bokk ci ndono yonent yi rek loolu maanaam lu am solo la, ku nekk war na cee bokk. Ndax moom ni ko boroom xam-xam waxe ne fal maalu yafna wal xilmu yabqa, xam-xam moom dafay des ba faw. Nit ki bu demee ba faatu sax du tee xam-xamam dafay des, nit ñi di ko jariñoo, waaye alal lu mu bari bari yàgg yàgg day jeex. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal na ci beneen xadis na man salaka tarixan yaltamisu fihi xilman sahalallahu lahu tarixan ilal janna. Képp koo xam ne dangaa sóobu aw yoon ngir sàkku xam-xam, suñ borom dana la yombalal yoonu àjjana. Kon loolu war naa tax ku nekk jéem a sóobu ci xam-xam. Naka noonu tamit Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu qaala an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala talabul hilmi faridatun ala kulli muslimin. Loolu xadis la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettalee, rawaahu Ibnu Maaja. Ibnu Maaja moo solo xadis boobu. Boo demee ci imaamul Albani moom moo tax mu ne wa saxaxahu Albani. Waaye nag imaamu Suyuti dañ ko la dafa wax ne laajoon nañ imaamu Nawawi xadis boobu, mu ne daxifu sanad, xadis la boo xam ne sanad bi daxif la. Ak donte am na ñoo xam ne nettali nañ ko maanaam ci yeneen riwaaye yoo xam ne dañ koo def maanaam mu nekk xadis boo xam ne day wér, ni nga xamee ne noonu la kii waxe. Maanaam am na 50 tariixa yoo xam ne ñëw na ci xadis boobu, am na ci boo xam ne sanad ba rijaaluhu siqaat. Kon lu ci mën a xew rek, lu ci mën a xew ak donte moo tax mu ne sanad ba daxiif la, waaye ak donte aji wér maxnaa la, maxnaa moom lu leer la. Ba tey bu ñëwee ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na fu mu wax ne ala inna dunya malxunatun malxunun ma fiha illa dikrullahi wa ma walahu wa aalimun aw mutaallim. Xadis boobu ñëw na ci yeneen beneen riwaay bu bokkul ak bi ma wax, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne àdduna lu ñu rëbb la ak lépp lu fi nekk lu dul boroom xam-xam ak maanaam tudd Yàlla. Yooyu rek mooy yi nga xam ne moo am njëriñ ci àdduna, waaye lu dul lool rek am na ay taxliqaat yu bari nag yu boroom xam-xam yi def ci xadis boobu ak ku ci nekk ni nga ko déggee, rawatina nag waa ahlu tasawuf. Xadis boobu nag xasanun garib la, loolu ñi jàng mustalax ñoo koy xam. Naka noonu xan Kasir Ibnu Xays radiyallahu anhu qaala wax ne mu ne kuntu jaalisan maha Abi Darda fi majlisi Dimasq fa jaahu rajulun fa qaala ya Aba Darda inni jihtuka min madinati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li xadisin balagani Annaka tuhaddisuhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma ji'tu li xaajatin. Qaala fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka allahu bihi tariqan min turuqil janna, wa inna almalaikata la tadahu ajnihataha ridan li taalibil hilm, wa inna alaalima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi l ardi wal xiitaanu fi jawfi lmaayi, wa inna fadla alaalimi ala alaabidi ka fadli alqamari laylatal badri ala saa'iri alkawaakibi. Xays Kasir Ibnu Xays moo wax ne damaa toogoon ak Abu Darda ci maanaam jàkkay Dimasq, am benn waay bu ko dikkal, daan na ko: yow Abu Darda, dama laa dikkal jóge ci dëkk bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Madina, ab xadis boo xam ne dafa maa jot ñu ne yow yaa ko nettali, ma ñëw ngir lool. Maanaam Abu Darda daan na ko: man de dégg naa ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xam ne soobu nga ab tari aw yoon di sàkku xam-xam, suñ borom dana la sóob yoonu àjjana. Daan na képp ko jóg di sàkku xam-xam, malaaka yi dañuy firi ay laafam di ko ko tegal ngir mu jaar ci, ngir warmaale ko ko. Daan na ko boroom xam-xam day maanaam lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf da koy jéggulul, waaye tamit ba ca jën yi nga xam ne sax ñoo nekk ca ndox ma dañuy jéggulul boroom xam-xam di ko sàkkulul ak njégal. Daan na ko ngëneelul boroom xam-xam ci koo xam ne day jaamu Yàlla rek te amul xam-xam mi ngi mel ne ngëneelul weer wi ci guddik Badar muy 14, ni muy leere, nga xam ne ni muy gën a leeree biddiw yi ci jamono boobu, noonu la boroom xam-xam gënee koo xam ne day jaamu Yàlla te amul xam-xam. Kon loolu xadis la boo xam ne lu mat a jàngate la, lu baree bari. Kon ñu taxawul foofu ba beneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.